Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi seetaan seen bi Suñu Xalaat TV. Ginnaaw bi leen nuyu, ziar leen bu baax, di am mbégte si yéen saa su nekk. Kon fi naa leen nuyu rek, di nuyu ñi nga xamee ñi ngi bàyyi xel seen bi, waaye di nuyu ñi nga xamee suñu mbokk yi nga xam dañoo tëdd ci lalu hôpital, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yëkkati leen si jàmm ak salaam. Ñi nga xamee tamit Yàlla da leen la làq jant bi, ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla génne leen si jàmm ak salaam, rawatina suñu mbokk mbër yi nga xamee ñoom leen jàpp, ku ci mel ni Albarka Kayre, ñi nga xam ne tey fii ñi mën nañu wax ne tey ñi ngi Grand Yoff sax seizième, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla tiglu ko natt boobu, moom ak moo la ñu fa nekk ñëpp ak ñoom laa dëggee rek gaa yëpp. Tey nag maa ngi fi Grand Yoff, ñoo seet si benn champion bu ñuy wax Général bu Ndaw, nekk xale boo xam ne jeune espoir la, def ay sorties, Yàlla di ko defal ay ndam incha Allah. Waaye tey nag mu ñu ñëw seeti woon ko ginnaaw ndamam bi mu jógee barki démb, ñu ñëw seeti ko pour wax ko, laaj ko laaj ak tontu ci combat yi nga xam ne fa la jëm ak ñi laaj ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay kanamam ak genre yooyu. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi koy seetaan. Général, nuyu na la.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñi fi toog ñëpp, di nuyu waa koñ bi, di nuyu suñu chef de quartier Baye Niass, di nuyu Lamine Karnaz, ñoom Thiam, ñoom Jean Paul, sama gaay yi, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen jox ku si nekk sa wàccuwaay rek, di rafetlu ñëw bi nga fi ñëw tey quoi.
Ginnaaw bi la ziare bu baax, ñu gis ba jigéen nga jógee ci ndam lu rëy, di la félicité bu baax a baax a baax, mais bëggoon nañu xam kan mooy Général avant tout, balaa ñuy dugg ci laaj ak tontu, kan mooy Général?
Waaw, Général mooy benn boy bu nekk fii rek di eggali benn mission am, ndax bu mag bi ba mu fi nekkee dafa am lu mu commencé woon, Yàlla def li gën quoi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Mission boobu lañ bëgg eggali si kàttanu Yàlla. Xam ni li nekk suñu kanam booy yëpp kenn mënuñu ko tere quoi, dañuy xuus rek di dem ba am luñ bëgg.
Bëggoon nañu xam Général ban année la dugg ci làmb?
Général bu mag bi wala bu ndaw bi?
Yow bu ndaw.
Waaw, bu ndaw bi.
Mooy intéressé.
Man daaw géej laa dugg si làmb, mais ren laa commencé bëre, waaw.
Ak ñaata combat? Trois combats.
Trois combats, trois victoires, waaw.
Ñu lay félicité bu baax ci ndam bi nga xam ne Yàlla
Waaw, bon appétit.
Tey ci côté ci sa plan carrière, ci sa wàllum mbapat, yan combat ak yan kii nga ci jël yoo xam ne tey jii amaana boo koy fàttaliku ni nga sa xol daal dina féex daal?
Ah, amaguma ko de.
Ah, bëri goo mbapat, tojogoo fi?
Non, mbapat dëkk ba laa koy bëre quoi, àll ba, waaw.
Fii moom amul benn tournoi boo fi jaar yooyu?
Non, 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 fii seen mbapat yi mooy loolu, la ñuy xeex rek pour mu yegg sax problème la, problème quoi. Ñun àll ba rek la ñuy farataal quoi.
Mi ngi noonu. Kon Général moo nekk noonu, moom tey moom leen dalal tey fii ci Grand Yoff. Ah, ginnaaw bu jógee ci combat am bi passé, tey ñu gis combat bi passé nga bëri bëri lu rëy. Est-ce que mën ngaa ñëwaat ci combat bi?
Ah, combat bi waxoon naa leen ko de, dama ñëw pour mbapat rek. Man dama jàppoon ne écurie laa nekk di contact, moo tax combat bi mënul jaaxaluma sax. Billaay, booy ñoom ñëpp laay zembre, zembre bi day ñëw force.
Yomb na de.
Noonu la si gars yi day métti, mais si man day yomb de, ndax man xam naa zembre bi nu muy demee normal.
Est-ce que ne ko da ngaa dajagul, da ngaa dajagul sa adversaire boo xam ne tey jii boo ñëwee nga indi ko xeex wala nga indi ko lu tar?
Mais man soo xoolee sama ñaari combat yu njëkk rek, da ngay xam ne man jixaat kat laa, man damay guerre normal.
Mais ñi ngay dajanteel laa wax.
Ñi may dajal?
Ñi ngay dajal.
Ku ma si dajal noonu lay demee.
Da ngaa dajagul sa adversaire rek.
Waaw, gars yi dañuy caaxaan rek.
Ah.
Waaw, ñun lu liggéey di maye rek duñ ko ñaan, voilà. Bilaay, ndax ñun nekkuñu fi sax pour xool lu yomb. Ñun dañuy guerre xuus ba yegg fi ñu bëgg, incha Allahu rabbi.
Nga toogee sa maafu yaay ba moo tax nga toog, xam naa ni wax yooyu. Mais lamb ji moom instant toll nii moom ay boy yu weex xat ñoo fi nekk de.
Maa leen gën a weex. Xam nga ni ainsi nii tullu kuna bi ngay waxal nii, tullu kuna bi booy, maa leen gën a weex fuuf.
Ñu la gën a weex, ñu la gën a weex ñoo fi nekk.
Man damay xeex, damay bëre. Waaw, soo xoolee ñaari combat yi jàll ak combat bi mujj bi nga xam ni bokkul.
Gis naa da ngaa
Voilà, noonu la demee nag.
Sa premier combat su ma juumee moo yaa nekkoon, moom moo nekkoon yaa Mbalka.
Maa ngi Mbalka Bambey boobu dama xeex.
Bëre lu rëy.
Voilà, deuxième combat maak ordinateur, troisième combat bi si laa ñëw daj benn nooy booy rek.
Nooy booy nga dajante.
Waaw, booy benn booy bu nooy rek.
Seen combat xam naa ne di nga dajante koo xam ne boobaa boo ñëwee, loo indi rek, loo indi rek mu xam ci kaani.
Du ma gaaw si li ma gis nii, booy yi ma gis nii, gisaguma ku ma sonal. Waaw. Booy li may bëre xajul seen bopp, sama xeex mënuñu ko téye. Man dama jàpp ni làmb ji maa fi mën. Waaw, am nga si droit, mais man dama jàpp ni maa leen gën a weex laa la wax, maa leen gën a weex fuuf. Billaahi, làmb ji fi ñu toll nii, fi ñu toll nii, booy ma génération nii, sama génération bi, man maa seen roi des arènes. Waaw, noonu la demee. Baax na bañ toll. Mais li ma bëree ñoom bëree wuñ ko. Ñoom, man li ma bëree ñoom ñëpp kenn bëree wu ko si. Seetaanal seen combat ak sama combat.
Mais am na ci ñoo xam ne tey jii nii
Déggoo lu ma la wax, am na boo yoo xam ne dañ may tokk suñ seetaanee sama combat duñ nangu bëree. Am na boo yoo xam ne dama leen tokk suñ seetaanee sama combat duñ nangu bëree. Xam nga li ma la wax, xam nga ko bu baax a baax. Mais xam nga ni dama weex ba pare, léegi dootuma dóor, damay génneel gos rek. Déggoo lu ma la wax, léegi dootuma dóor. Dajaguñ biire, dajaguñ ko de. Waaw, bi zembere bi la de. Loolu du ma ko wax léegi parce que soo ko waxee léegi-léegi nii nii, gars yi ñu koy jël quoi. Zembere bi da nga koy denc ba si kanam. Zembere bi si kanam ak kanam la gars yi di comprendre luy zembere. Zembere bi bàyyi ma denc ko ba si kanam parce que gars yi nii dañ koy jël quoi di ko challenge, xam nga mooy loolu. Mais dañ koy denc ba si kanam. Léegi soo leen laajee luy zembere, ñoom xamuñu ko. Soo ñëwee ñun nandal la luy zembere na la demee. Ah non, nii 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 dañuy nëbbu zembere bi rek. Waaw, di zembere rek ba si kanam. Noonu la demee, day daw rek waaw.
Ci sa plan carrière, ci tey sa bët fan nga ko teg?
Fu sori, maa ngi xool si kaw a kaw, ndax man fi ñu toll nii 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 rek, man jàpp naa ne nekkatul sax ma ak booy. Maa ngi xool leneen, di xool loo xam ni ainsi nii su ma ko jëlee tey tey tey, suba mun nañ ma dégg fu gën a sori foofu. Ah, maa ngi déglu sama gars yi rek. Xam nga mënoo nekk fii di taamu quoi, xam nga mooy loolu.
Mais tey moom foo ko tànn ay adversaire, xam naa loolu après dinañ ci ñëw.
Waaw.
Mbër moom, bépp mbër boo gis muy bëre rek. Na Yàlla am ñoo xam ne tey ñoom la ciblé, bu daanee tey ñoom la ciblé bu bëree ñoom.
Booy ku ñu wax ñoom laay bëreel. Booy nii toog nii, su ñu waxoon Balla Gaye tey tey tey, suba ma dem lekk avance am.
Nga loolu ñu nga jël avance bu Balla Gaye.
Non, donc exemple laa lay jox quoi. Booy su ñu waxoon tey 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 Ada Fass, suba ñu dem tokko Ada Fass.
Après naa bàyyi ba booy yi jël, moo xool booy nga la ñuy laaj.
Voilà, noonu la demee. Booy képp ku ñu wax rek, képp ku ñu wax rek.
Booy yi laaj ak yow ba xam kooku yow diis si yow wala diis na si yow.
Ku ñu laajte baax na si man. Booy yi laa la wax, ku ñu laajte rek baax na si man. Noonu la demee nag.
Da ngay zembare rek moo tax.
Day zembere rek. Dégg nga lu ma la wax, day zembere rek di dem, amul arrêt. Waaw, fu mu dal kay baax na.
Jox ma sa gars yi kenn ma xool.
Gars yi.
Aca Fall. Wax jool nag wax nga teggin de. Ah yooyu. Waaw Fall, ñu ngi lay ziar. Di la bëggee bu baax a baax.
Ngeen toog seen champion bi.
Ndeysaan.
Général bu ndaw.
Waaw.
Tey su ma la laaj ci général bu ndaw ci moom, lan nga ma mën a wax ci moom?
Waaw, avant tout di la nuyu bu baax nag ah. Waaw, di la masawu sax ci di la masawu tamit ci déplacement bi ñu la déplacé wu nii, xam nga. Waaw, di tamit kontaan tamit comme ni nga teewee nii tamit ñëw seet sunu mbër bi. Parce que tamit nit moom bu defee déplacement ñëw seet si la rek, kooku am na fu mu la teg wala am na lu muy gis ci yow. Waaw nag lii moom xam nga dañ ko rafetlu sax ba pare. Di la wax ni tamit seet si nga tey ndaanaan, seet si nga koo xam ne xale la, mu ngi la koy wax ci waxam, nee na la daaw diggéej la dugg ci làmb, mais ay combat mun naa ne ren la gën a bari, te ba mu ba combat yëpp dafa prouvé. Mu tuddee boppam nag, mu tuddee boppam ki jara tuddee, te xel yi du musoo jóg suñu koy fàttaliku. Mu dem si Yàlla Saliou Général, kooku tey ji amaana ñun sax ñun ñii ñëpp bàyyi woon nañ làmb. Kooku ba ko Yàlla jëlee ñun lañ bàyyi làmb, mais moom it ba muy xale bu ndaw dafa yaroo ci Saliou Général boobu. Amaana tamit mu Yàlla def ko mu màgg nii, xelam nekk ci loolu ba tey jii nii moom mu tuddee boppam Saliou Général. Mais tamit gàcce lu ñu de, ñun waa Grand Yoff moom gàcce lu ñu wax dëgg Yàlla ak yeneen bi. Mu ngi wone, mu ngi wone, mu ngi prouvé, mu ngi dalal suñu xel. Tey jii tamit mayaat na gars yi confiance. Tey jii taxaat na ñu bàyyi woon làmb yëpp ñëwaat nañ. Mooy mu bëri xale, mu doon xale bu bëri jom, xale bu teel a am ambition, xale bu teel a xam li mu bëgg.
Wax na la ko ci biir waxam, dafa am ay mission yu muy yeggali. Moom bu waxee loolu rek, amaana tey jii ñun suñu yaram day daw, parce que xam nañ lu mu visé ak xam nañ tamit la moo tax mu dugg ci làmb ji. Te gisee ni ngay gisee nii, duñ ko may dara, duñu ko bàyyil dara. Ni ñu koy conseillé xam na ko. Gisoo ko, dañ ko jëli gàllam, lañ ko jëli ji nii. Wër bu bëri bi bëgguñu ko, dox yu bëri yi bëgguñu ko. Loolu biti la fanaan. Man maa téye maag bi fii koñ bi, wax bi maa ko téye fii. Moom mii xam na bu baax li gars yi bañ ak li gars yi bëgg. Du ñàkk nag nga dem toog seetaan, seeti sa gars yi, toog waxtaan, mënul ñàkk. Mais tamit dafa am heure, yenn heure yi xam na ne bu jotee day tëddi, yenn heure yi xam na ne bu jotee dafa war a jóg dem entraînement ji, parce que moom moo ko sumb, moom moo ko bëgg. Kenn waxu ko kaay nga doon mbër, moom moo toog xalaat loolu. Xëy na am na lu mu war a yeggali fii, te boobu tey mu ngi wane preuve, wax dëgg Yàlla. Te bu jógee nii, maire yeeg paa yeeg ñëpp ay jóg di ko ñaanal Yàlla rek, mission bi Yàlla na ko Yàlla sunu borom yeggali. Ba tey jii moom xam nga mu sigul ñu fépp. Mu ngi wax benn wax, yaa ngi ko naan keroog da nga daan ma dégg nga wax waxu Zembere. Tey jii moom moo boo xoolee ca commencement bërëm sax, premier combat am lay commencé sax Zembere, te boobu déggoo ko fenn. Mais Sénégal moo tëradi, moo doy waar. Da ngay wax benn mot, keneen jóge fee dégg ko, jël ko, bu ko fësal pla fos ne moo ko moom. Tey jii bu xoolal xale bu jigéen bi nekk Pikine, moom ngay dégg temps mu naan Zembere comme si que moo ko moom wala moo ko keree. Dégg naa tam mbooy ma jàgg soirée muy woy Zembere, te Yàlla xam na ni kii mooy borom Zembere. Non mais Zembere duñ ko xëccoo sax. Ñun moom booy xëccoo benn affaire nga gën ñu ko bëgg, dañu koy bàyyi ak yow, parce que fii moom li fi war a génn ci ay xam-xam bari na. Billaahi, grand nga nekk fii, barki Alxuraan, moom Zembere de. Mais tey waa Pikine nag ku ne yaa ngi wax waxu Zembere. Zembere secret la, billaahi. Te wax ji sax du ay Zembere, mais ñoom bu ñu ko gënee bëgg ñu jox leen ko. Mais dama ne seet si nga ndaanaan, billaahi. Te boo ko yow seetaan nga ko bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Mu doon tamit koo xam ne tey jii xale dañ ko teel a bëgg, mag yi teel koo bëgg. Nee naa la tey xoolal, ñu bàyyiwoon làmb yëpp, jàppaat nañ làmb ndax moom mu am ay encadrement bu baax. Tey jii rek fan si club bi dañu organiser tey tànn biir. Waaw, bu doon sama sago sax da ngay ñëw. Non, dëgg neexul. Fan si club bi tey dañuy organiser tànn biir. Après sur lendemain Tabaski organiser nañ soirée bu mag, soirée sénégalais. Aada booy di ko woy, doomu Grand Yoff, di ko jagleel moom Zene. Wax dëgg Yàlla, di leen wax ne nag ñoom ñu nekk ci làmb ji di bëri doon ay xale. Sasu wax leen ko, man damay dugg TikTok di wax chaque instant. Yàgg naa ne xale bi bàyyi leen ko xel. Yàlla nag mooy maye, waaye ñun ñu ngi koy séntu foo xam ne moom war nañu carrément dina fa yegg ci kàttanu Yàlla. Di la wax ne seet si nga ndaanaan, seet si nga ndaanaan pire, kii mooy général. Waaw, di la jërëjëf, di la kontaan bu baax a baax. May gaa ñu ñam rek. Waaw, fu mu toll nii dañu xaw a xiif, mais faa ñu waxtaan ba pare, ñu waxtaanee ceeb gi. Dëgg du neex. Aja galas.
Waaw, delloo ziar gaan. Waaw, tawfeex rek. Waaw. Waaw. Waaw, lu ma la mën a wax si moom mooy lu laay faal, lu sama grand bi wax rek. Yaakaar naa ne moom bu waxee rek jeex na, ñun amatul lenn lu ñuy wax. Waaw, xam nga ne xale moom boo nekkee ci ay mag moom, boo bëggee ay mag jàppale la, bu ñu la nee defal da ngay def, bu ñu la nee bàyyil da ngay bàyyi. Te wax dëgg Yàlla moom, man si koñ bi laa juddoo, si koñ bi laa juddoo, ba ma ko xamee ba léegi xamee ma ko lenn lu ñaaw. Yaa ngi dégg? Te man moom xale moom boo amee ambition nga bëgg dara, wax dëgg Yàlla dama siy dem ba jeex, damay ànd ak yow dem ba jeex. Wax dëgg Yàlla musuma dégg maama jàppal fii, bàyyil fii, defal fii. Barke Yàlla, Yàlla xam na loolu. Waaw, muy nekk xale boo xamante ne nag mooy comme lu mu wax rek ci ay waxam, dafa ñëw yeggale benn mission, parce que dafa am kenn ku fi nekkoon koo xamante ne tey bu Grand Yoff bëggee làmb laa la wax, bu Grand Yoff bëggee làmb, kooku noonu moom da si jouer lu bëri, muy dem si Yàlla Saliou général, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Yaa ngi dégg? Kon moom bu ñëwee tuddee boppam général, mooy moom am na lu mu bëgg. Te dama yaakaar nit boo amee li nga bëgg rek, kenn waratu la conseil, parce que xam nga li nga fi fii, xam nga li fi nekk, xam nga ni sa waa gaale situation yi demul noonu. Yow gis nga ñun fii nu mu mel, yaa ngi dégg? Ñu ngi sant Yàlla quoi. Kon moom xam na lu mu bëgg. Du ma toog naan ko maama defal lii, defal lii. Xam na bu baax lu mu war a def, xam na bu baax lu koy xaar si làmb ji. Làmb ji ay wax daanu ko de. Waaw, boo bëggee roi des arènes nag, da ngay liggéey chaque jour, matin soir, di liggéey, entraîner comme sa morom yi. Voilà, lu ci des moom amatul dara lu may wax, parce que moom làmb ji moom bu dee bëre day bëre, bu dee xeex day bëre, bu dee xeex day xeex. Kii awma lu mu koy conseillé si làmb ji. Bu duggee si làmb ji bëre laa koy wax, parce que xam naa ne mën na ko ba pare te day xeex. Ñun loolu lañ bëgg nag, ñun loolu lañ bëgg instant yi, parce que ñun ñuy jox nii dañ jàpp gars yi dañ jàpp ne dafa nooy. Ñun dañu bëgg lu wow kongu. Gars yaa ngi fi, Waaw, gars yi bëri nañ fi. Gars yaa ngi fii, mun nañ jël mbool, mun nañ jël Bébé Waly, Caatu Kolobaan, ñeneen ak ñeneen. Lamb jaay fii, gars yi bëri nañ fii. Yaa ngi dégg? Waaw, Caatu Kolobaan bu bañee moom dañ koy may sens. Caatu Kolobaan musul bëre trois combats trois victoire. Moom bu bañee dañ koy may sens. Waaw, dañ koy may sens. Caatu Kolobaan lamb moom comédien lañ ko jàppee sax, te ñun duñu ay comédien, bëriwuñu ak moom. Waaw, comme loolu la bëgg. Yow comédien nga Caatu Kolobaan, ñun bëriwuñu ak yow, dañ lay may sens rek. Waaw. Lamb yi déggoo ma, lamb ji ub, lamb jaa ngi fii. Ñun tey ñun bu ñu sañoon bu ñu bëree benn combat rek suba suba ñu bëreeg Liss Ndiago nga naan ma lan, wala ñu bëreeg Laurent, ñun Laurent sax nañu gën a bëgg. Bari waaw, yow lamb yow da ngay bëre di xalaat si suuf, booy bëre kay da ngay xalaat ci kaw di dem. Fii dara teelul. Barki Yàlla dara teelul. Laurent ñaata combat la fi am? Laurent ñaata combat la am?
Même Laurent bu fekkee cinq combats, quatre combats, lu mu am tamit instant bi toll nii mu ngi ci niveau bu kawe.
Mu ngi si niveau bu kawe si ay wax, mu ngi si niveau bu kawe ci ay wax. Ci ay wax.
Bu baax la yor.
Waaw, kase bu baax la ci ay wax. Dafa am jàppale, ñun amuñu jàppale. Mais bu dee bëree rek yow xam nga ne yow Laurent kii ko daa ko bëre fuuf. Barki alxuraani karim laa la wax. Gaa ñun ay lamboloog lañ de. Barki Yàlla ñun ay lamboloog lañ, ñun dañu xam lamb. Barki Yàlla laa la wax laa, ñun dañu xam lamb, ñun dañuy dem stade chaque jour. Bu ñu la nee lii la mbër bi lii la mënee, lii la mënee. Bu ñu la nee kii mënewul lii, mënewul lii. Barki Yàlla. Dañ mën nañ jël avance Laurent Ndiago, jëlaale avance Liss Ndiago. Boo bëggee dégg-dégg. Waaw. Nga ma lan. Waaye yow ñun dañu soxla lu nooy, ñun soxla wuñu lu nooy de. Soxla wuñu lu nooy. Barki Yàlla soxlawul ñu nooy. Barki alquraani karim soxlawul ñu lu nooy. Kii xam la la am. Jël nañ avance, demal nga bëre, demal nga entraîné, demal nga bëre. Loolu rek la am si làmb ji. Jël nañ avance, demal nga entraîné te da ngay bëre. Loolu rek la am si làmb ji. Kii loolu rek la am si làmb ji. Barki Yàlla wóor na Yàlla. Ñun ñu ñuy wax ñi ñëpp, booy yi ñuy wax yëpp ñun xam nañ leen. Làmb ji xam lañ si jaay làmmiñ bu rëy. Nga dugg def sa TikTok ñu ne la ah kii mbër la, nga bëre benn combat nga ne nga yaakaar ne am nga 13 combats, deux combats nga am deux victoires, trois combats trois victoires, fa nga yem. Kese loolu mooy loolu kese, loolu kese. Waaw, loolu parce que làmb léegi dafa amatul logique. Waaw, moo tax ma la loolu. Làmb moo amatul logique léegi. Da ngay gis koo xam ne day am 13 combats dem di bëre koo xam ne dafa am six combats. Làmb amul logique. Waaw, te ñun xale bu ndaw bëre trois combats trois victoires, loo xam ne benn moroom ndaw day xeex, koo xam ne at bi day ne pipe mu ñëw xeex xeex, nga yaakaar ne xeex la gën a mën. Barki Demoo Njaay lan la andi? Dafa ñëw wan ni gars yi carrément man maa leen dàq bëre foofu, mu ñëw bëre daan. Kon kooku looy kooku instant yi nii il est temps ñu may ko sansam. Fii làmb ñu mayante sans fi nekk de, munoo fi nekk di bëre say morom morom ba mu jeex. Il est temps que ñu may ko sansam, mu jéem a xool lu mu mën, gars yi jéem a xool kii lu mu mëne. Waaw.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, di la delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di lay sant, di la gërëm si ñëw bi nga ñëw fii seeti ni suñu champion bi neex a yónni arena Grand Yoff ba arena du si moye dara. Billaay walaay, moom lañ am, mooy suñu champion. Es bi nag daa am loo xamante ne dañoo ñëw pour indi ko si làmb ji, muy loo xamante ne dañaa ñëw fekk ñu ko si làmb ji. Bëre wu doy ci xale bu ndaw, xeex bu doy ci xale bu ndaw. Fii da ngay ñëw nga fekk fi koo xamante ne day bëre, fekk koo xam ne day xeex, ñëw indi bëre ak xeex boole ko dajale ko si booy bi. Mu ne dañaa ñëw fekk fi xale yoo xam ne dañuy bëre, ñii dañuy xeex, ñun ñu ñëw indi bëre ak xeex boole ko ci booy bu ndaw bi, borom zembere. Si ñun kase nga ko gis de. Waxal kenn da ngay wax. Déggoo ma ne la borom zembere moo nekk nii, génération am ñëpp lay zembere toog. Neex a yónni arena mi ngi nii, du la gàcceel mu ko. Bilaay walaay, ñun nag daa am foo xam ne dañ fa teg suñu bët si ins bii nii, foo xamante ne ñooñu lañ soxla ins bii nii pour ñu jox ñu ko. Cikiri Caacoo Laurent Ndiago boobu noonu ñuy wax, wala Kiriko ku déggoo lu ma la kuñ si indi avance am ñu génnee si eddu tabaski, sobleeg pomme de terre lañ koy jëndee, duñ si def fukki dërëm ci làmb ji. Déggoo lu ma la wax de, ma ne la déggoo lu ma la, avance bu ñëwee sobleeg pomme de terre lañ siy jënd jox ko maire yi bëgg zene.
Du ñu def si làmb ji fiki dërëm. Neex a yónni arena lañ am. Déggoo mën la Grand Yoff ba arena du si maye dara. Loolu déggoo lu ma la wax. Ma ne la Grand Yoff ba arena moo ko moom. Bilaay walaay. Xale bu ndaw ñëw pour yeggali mission boo xam te ne dafa fekk, da koy fekk ñëpp di gis mission bi mu tege di ko romb, mu jël ne maa koy yeggali. Kon kooku noonu boo ko gis yow, kooku noonu boo ko déggee rek da nga war a xam ne kooku jàmbaar la nar a nekk. Saxamtuma laa nga gis ko fii. Général bu ndaw la de, borom zembere, borom vert bi. Déggoo lu ma la, zembere bu du woon loo xamante ne suñ la ko waxee gars yi dañ koy xam di ko jéem a kii nii ñu wax la ko. Hors antenne buñ ko jëlee sax duñ la ko wax. Déggoo léegi yow jàppal ne suñu morom yi ñu fekk si làmb ñëpp la ñuy zembere. Waaw, ku si bugg a xam luy zembere na jël avance bi si biir géew bi, moom dina ko wax. Du dóor du xeex. Zembere loolu secret la. Du dóor du xeex. Zembere secret la. Loo xamante ne dañ ko toog waxtaanee ko, ñu gis ni moom mun na ko def moromam yëpp ak ñu magam yu mu fiy fekk, moo tax ñu indi ko si làmb ji. Zembere ñooy borom zembere, voilà. Waaw, daf ko liggéey, moo tax moom dafa liggéey lu tax ñu koy waajal tànnibeer, te bu ñu amoon leen lu raw tànnibeer dañ ko koy defaral, ndax jàmbaar la moom, dawul xare, mi ngi si coow li. Jàmbaar dëgg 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 nga seet si, billaay wallaay, jàmbaar dëgg koo xamante ne du daw mukk moromam si biir géew bi, xalaatu ko sax. Grand Yoff ñoo ko yónni yaa xamte ko, jàddul fenn, day continuer tout droit ba arena, dem jëli luñ ko yónni, indiwaat ko, ñëw toog, du taxawaalu. Ba nga ñëwee la lañ ko def yee, voilà, boo demee la lay defiwaat, bu lekkee tëddi. Kon kooku noonu ñëwul sax si àdduna bi fii pour caaxaan. Kii benn marchandise boo xamante ne la suñu borom moo ñu ko envoyé pour mu yeggal ñu mission boo xamante ne ki ko bëggoon yóbbu Yàlla da ko fi teel a jële, Saliou Général. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mbëru bekaay la sax kooku, mbëru bekaay mbay.
Bëggoon naa ngeen ñamal ma si tuuti ci moom. Xam naa sax moom question bi moom laa koy posé, wax ma ci moom lan moo nekkoon ci idolam wala lan la gis ci moom ba tax mu tuddee ko boppam.
Loolu kon da nga xëy laaj moom, comme que moom nga ko bëgg a laaj.
Mais àggali yow, àggali li nga bëggoon a wax yëpp.
Li ñu bëggoon a wax yëpp sax xajul fii nii, ndax lu mu nar a def lépp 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 xajul fii nii si làmb ji. Mais suñu morom yi nañ ñu jël.
Non, bëgg naa ngeen cité ñi nga xam ne mooy seen potentiel adversaire.
Déggoo lu ma la wax.
Xam ne tey jii saa yi ñooñu ñu ngi ci kaw.
Déggoo lu ma la wax. Caatu Kolobaan. Caatu Kolobaan dafa moom moo pare woon pour bëre ak ñun. Seetaan suñu combat daw. Léegi ñun kooku soxlawuñ ko ndax defu fi dara.
Su ma juumul dernier combat am jeunesse la mujjoon a bëre.
Waaw, Yàlla def jeunesse juum mu daanu, mais munu ko. Caatu Kolobaan oh, dafa war, Yàlla moo waroon dogal rek mu jël avance général bu ndaw na ñun kooku soxlawuñ ko sax, mais ba mu ko waree jël jëlu ko. Moom mu waree jël avance général bu ndaw jëlu ko, ainsi soxlawuñ ko, romb nañ ko ci làmb. Bilaay, buñ ñu fayoon ay millions du ñu bëree teeg moom. Caatu Kolobaan romb nañ ko ci làmb.
Léegi ak kan ngeen ciblé waat?
Déggoo ma ne la Cikiri Caacoo. Caacoo, Laurent Ndiago, Kirikou.
Combat le 28 juillet.
Waa léegi Laurent Ndiago, Kirikou, nañ jël suñu avance ñu bëre ak Kirikou.
Même ñu ñaar ñu ñëpp am nañ combat.
Léegi nga dem xoolal ñu yeneen mbër yoo xamante ne ñeme nañ ñu.
Combat yi day jàll.
Waaw.
Mais yow war ngaa mën a bëriwaat ci diggante bi balaa ñoom seen combat di bëriwaat, ndax ñoom seen combat ñi.
Ñun ñoo ngi fii nii pour làmb, nekkaluñu fi kenn ku dul làmb.
Laurent ngeen cité.
Cikiri Caacoo.
Caacoo, Kirikou.
Ak Kirikou.
Kirikou moom xam naa ne moom.
Siteu bu Ngor sax nañu may chance ñu bëre. Siteu bu Ngor, barki Yàlla, bu ñu mayee chance ñu won ko ni du dara. Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor bu
Siteu bu Ngor, déggoo lu ma la, bu jëndee 30 billets ñu jënd 40 billets.
Gaynde li gars yi naan gaynde mer la fanaanoo.
Waaye yow ñun moom lañ bëgg yee nag, gaynde boobu lañ bëgg yee, gaynde boobu lañ soxla, boobu ngay wax.
Déggoo leen instant seen yaram moo tàng rek ngeen toog nii moo tax ngeen di daaj ñoo.
Xam qualité marchandise bi ñu yor, ñun qualité marchandise bi ñu yor dañ kaa xam. Général bu ndaw, doomu Grand Yoff, kii Arafat moo ko yónni yaa xam te ko. Déggoo ma, amul temps wu taxawaalu, billaay wallaay taalaay, amul temps boobu sax. Kii ay grand frère, ay mère, ay pa, ay xale yu ndaw ñooy daw ba stade ngir moom. Kon kii ni amul droit sa juum, xalaatuñu ko sax.
Ci côté jàppale bi fii, naka ngeen koy dundee tamit? Gars yi ñu ngi leen di jàppale, autorités yi nga xam ne ñu ngi fii.
Waaw, am na ñenn ñu siy jàpp ñoo xamante ne mooy loolu noonu quoi, amaana sax demeewul noonu, mais am na ñenn ñoo xamante ne dañ siy jàpp.
Mais jàppale bi demeewul noonu. Bëgg nañ nag doomu Grand Yoff, comme fu ñuy dégg yeneen mbër yi, am na yenn champion yoo xamante ne jàppale moo leen indi fu ñu nekk. Comme am na si ñoo xamante ne dañuy jàpp combat tak ay autorité, ñii ay homme d'affaires ñoo leen di jëndal ay billets, mais ñun amuñu loolu. Ñun suñu fukki dërëm, 1000 francs, 200 la ñuy jël dajale ko jëndal mbër bi billet. Lu ñuy jàppale si trois combats yëpp, buñ ko compté matul cinq. Te mun nañ leen citer sax ñoo xamante ne ñoom ay jàmbaar lañ quoi, ñoom bëgg nañ boobi, ñu ngi koy jàppale. Ku su mel ni Ama Ndiaye, moom day jàpp si combat boobi, ak Madiop, maire Grand Yoff, ak maire koñ bi sax ñoo mujj sax obligé def natt chaque weer 1000 francs pour dajaleel ko ko moom. Loolu benn champion am ko si làmb ji. Maire koñ bi ñoo organiser benn tour chaque weer bu dee 1000 francs pour moom. Xale yu ndaw yi laa la wax de, ba ñuy dem ba jàmm gën defari foofu tiset 15 000 si xale bu ndaw koo xamante ne dafa ñëw pour yeggali mission, ñu ñëw jàppale ko si. Xoolal li ñu sol nii rek, général bu ndaw la, mi ngi nii, borom Zembere, général bu ndaw moo nekk nii. Boobu ndaw neex a yónni arena moo ngi nii, bilaay walaay, neex a yónni arena. Grand Yoff ba arena du si maye dara, daal place lay sol, day daw ba foofu. Te lu xoolal saa ñu koy yónnee, lu ñu koy yónnee da koy indi. Ñaari combat yëpp dafa xeex. Bii ñëw ñu ne ko comme que góose bi gars yi dañ ko ragal ba nanguñ jël avance bi, génnee leen mbër bi góos. Déggoo lu ma la xoolal, naroon na commencé dóor bi sax na moom yaramam dafa gaaw a tàng quoi, mais benn la dóor bàyyi, mu xam ne ñun tey sax duñu ko dóor si biir géew, mu xam ne tey santuñu ko dóor, mu bëre lu rëy, daan jël bu rëy. Kon kooku noonu il est temps Siteu bu Ngor may ko sens ñu bëre. Siteu bu Ngor nañu may sens ñu bëre. Barki Yàlla mu daj ci géew lu mu musul daj ci géew, Siteu bu Ngor. Déggoo ñu ne la namm fu sori séntu fa lu bari. Mooy nii général bu ndaw dafa namm fu sori séntu fa lu bari. Yow kon Saliou Général bu nekkoon fii nii, kon yow jaaxle nga si làmb. Déggoo ma ne Saliou Général bu nekkoon fii, yow jaaxle nga si làmb, ndax da ngay gis si làmb loo xam te ne es bi nii nii kii moo ko fi mën a indiwaat. Lu fi Saliou Général naroon def, kii moo ko fi nar a indiwaat. Barki Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaale ko àjjana. Saliou Général nekkoon suñu gannaaw bu baax boo xamante ne tax na ñun ñoo moo tax ñun ñëpp ñu bëgg làmb. Saliou Général, billaahi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaale ko àjjana.
Ginnaaw sa gars yi bi ñu waxee pare, ñu soxla ñu seet, bëggoon naa la nga ñëwal ma sa ki nga xam ne moom nga tuddee sa bopp muy général. Lan moo la kii ci tur boobu noonu ba tax nga jël ko tuddee ko sa bopp?
Kooku dafa nekkoon phénomène biir Grand Yoff rek, ndax amaana bu fi nekkoon ba léegi nii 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 nii, ñun du Grand Yoff kon duñ namm Modou Lo, duñ namm Balla Gaye. Ndax Grand Yoff buñ demee ba bëgg làmb, bay dund làmb normal, moom moo tax. Te amaana nag ay làmbam bëriwul de, mais moom dafa teel a téye làmb si loxoom. Dëgg la nag, xam nga Yàlla lu mu namm si jaamam rek mooy loolu. Mais kooku moo ma yar, da doon dem di mbapati, daf may teg si doqam, si loosam, dox ak man ba fu muy mbapatee, teg ma bëre daan, jël lu muy jël, yéen waat ma yóbbu. Moo tax bu ma demee ba jël tur bi nii quoi, sentiwu ma si dara, mission bi laa bëgg yeggali rek, xam nga mooy loolu quoi, billaahi. Mais Albarka Kayre, Albarka, waaye di wax gars yi ñu gesuwaat ko quoi, ndax mi ngi bëgg yàgg, mi ngi bëgg yàgg. Te xam nga ñun rek, ñun waa axlu làmb, ñun rek war nañ si mën a jug, billaay. Ndax nit ki nga xam ni si ay erreur la duggee, dëgg la nag, ñun xam mënuñu wax lépp nu mu demee, mais si ay erreur la duggee, dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi quoi. Moom xam moom tamit di ko wax na muñ rek, ndax nattu moom jaam rek la mun a dal. Di ko ñaanal tamit si li mu nekk, Yàlla na ko si Yàlla jëlee, waaw. Te gars yi am na ñu war a wax sax, dañoo waxagul de. Waaw, mais may leen tuuti temps rek, mooy loolu. Baga.
Kuy wax? Communiqué leen, kuy wax? Waaw. Waaw, ma dolli la si tuuti rek, ah. Parce que danga ko laaj yow, dama bëggoon nga ñamal ñu si tuuti si Saliou Général. Da nga laajte phénomène nga laaj. Barki Alxuraan. Grand, maa ngi lay wax phénomène nga laajte, phénomène. Billaahi wallaahi taalaahi. Sa waay ki nga kii bu duggoon ci làmb ni tuddee keneen boppam. Billaahi duñ jaral sax, duñ jaral passe car rapide fii dem ba Patte d'Oie. Billaahi. Xale bi nga la koy wax nii, nee na xarekat la. Laaj ko Gamou Gueye, moo njëkk a daan Gamou Gueye. Gamou Gueye bi ngay dégg nii, Maa la wax loolu. Ay ñoom mëppool yëpp Saliou Général da leen tër ci suuf. Demoon na ba ñu koy tëkkale Kowens, muy tëkku Kowens nii. Kowens mii ni bëre mii tey laa la wax nii. Team Saliou Général daan na Gamou Gueye, ñëw na ko yow laa soxla. Fii Iba Mar fii. Billaahi. Ndaanaan Yàlla nag mooy bindee noonu quoi. Kooku bu ñu koy xol yi day sori. Ndaanaan la trop. Ndax ñun ak ñoom du ay arène. Kooku mbapat la. Laaj ko waa tere ngelaw. Billaahi. Daf ñu bëggal quoi, daf ñu bëggal bu baax a baax a baax. Ñu ko doon seen tamit fu sori. Mais dafa mel ni tey jii Saliou Général boobu moo ñëwaat ci jëmm ji. Non, lu grand laa lay wax nii nag. Amaana tey jii bu ñu waxee dañ naan ay lu ñu bokk koñ la wala lu mu nekk si ñun la. Mais yow dama bëgg rek yow nga ma koy toppal saa yu amee combat, yow dama ko toppal di ko di dem stade di xool xale bi. Billaahi. Di nga toll ay jamono yoo xam ne di nga ne xale bii li ma gaa doon wax ci moom dëgg la. Waxuñu ko nag pour lu ko neex. Dañuy ànd ak moom nag, xoolal. Du tricher ay mbër la nii. Non, non. Lu ñun lu ñu bëgg lay def. Te lu ñu bëgg moom da koy arrangé. Non, noonu la demee sax. Billaahi, comme côté jigéen yi wax noonu, moom xam na bu baax li ko war, mooy lu waa ji wax rek. Xam na lu baax lu ko war de. Mbër ak jour ñoo yem, boo ko bëggee doon da ngay xañ sa bakkan yu bari. Waaw, parce que après yooyu noonu, loolu après la. Waaw, di waxaat tamit comme Grand Yoff tamit, donc tamit ñun ñëpp Grand Yoff lañ juddoo, ñun ñi ngay gis nii. Mais suñu réew mi nii ñun moom lañ am, moom la ñuy sagoo. Mais dafa nekk réew mu naqaree tekki. Lu grand laa leex de. Li may wax nii nag ñun dañ ko dund quoi. Da ngay xewle nii mala sum waaye nit da koy yor nii mu nar la dimbali sax nekk ci leneen. Ñu ko Yàlla dénk nag, ñu ko Yàlla dénk, ngalawaay bu leen xeeb joor yeeg bu leen xeeb mbër yi, ku ci xewle Grand Yoff la xewal. Yëkkati leen ngeen am loo leen teg ci moom ndax mu mun a xama, ndax mu mun a defaru quoi. Booy bi combat bi da si sonn de. Booy ñoo jaay ticket yi nii ñii nii. Amul kenn ku ci jàpp nii. Ñëw jënd la benn bloc wala c'est-à-dire. Waaw, xanaa sax waaw Ousmane Sarr sax jàpp na ci ah. Waaw, lu mu dee am na def na différence ak mbojju. Xam nga ñooñu tamit jàpp nañ ci. Wax dëgg Yàlla ñi si jàpp lañ lay wax de, ñi si jàpp mbojju da ci jàpp, Ousmane Sarr da ci jàpp. King Saliou premier combat am jàppoon na ci. Mais bi fa gars yi gisuñu ko. Sax lu may wax rek, moom doomu Grand Yoff la. Fii la juddoo, fii la màggee, mook booy ñoo màggandoo. Est-ce que comprendre? Nay gën a gestu booy fii ci joueur yeeg ci mbër yëpp yëpp. Wax dëgg Yàlla fii nekk fii benn affaire day métti. Xam nga balaa ñu lay gën a jàppale nga siw toll noo xam ne xam nga nit da lay bëgg gis mu jafe la. Après nit diw da lay bëgg di la dimbali, bu ko defee ñu naan pourtant moom mooy jàppale diw. Non, booy jàppale nit ki da nga koy jàppale bu ko kenn xamul pour bu ëllëgee quoi. Waaw, xam nga. Non, combat bi dafa métti de. Te xam nga combat bi entre 3000 la. Te benn bloc rek 300 000 la. Laaj ko, dafa tar. Amul kenn ku ñëw ne xaaral ma jéem a jënd benn bloc bi. Boobi xaalis bi ba tey fayaguñu promoteur bi de. Billaahi. Fayaguñu promoteur bi nii. Wër na Yàlla, booy ñooy jaayante nii, parce que maa ngi dégg tey suba sax ñu ne léegi pour ñu fay promoteur bi faa ñoom ñu jéem a cotiser junni junni ñu mën a fay promoteur bi. Xam nga loolu dafa métti. Te pourtant victoire bi nii ba ñu paree demul Pikine de. Victoire fii la ñëw, fii fees dell. Victoire neex na trop, mais xam nga li gën a neex mooy nit di yëngu ci benn affaire, ngeen bokk benn gox. Boo ko yoree lañ la, boo ko yorul moom grave, mais boo ko yoree dimbali ko nga, waaw, mënoo ko may li ko Yàlla joxul quoi, mais defal as tuut mu nga def geste ñu xam. Grand Yoff nag moo mel noonu ci lépp nag. Fii mbër boo fi interrogé nii, li mu la wax nii la lay wax, ba ci jour yi sax ñàkk jàpp fépp la quoi. Mais su rawatina nag Grand bi nga xam ne tey foo dem xam nañ Grand Yoff. Tax ma kam moo neex a jàppale ki nekk ci yoon di wane preuve. Billaahi. Li naaw neex a sànni. Boo maa ngi wax nag bër ko ci mbàttal la, tagguma ko, mais loolu lañ gis ñun moom buñ la gëmee rek gëm nañ la. Te damay teel a wax nag, ku koy jàppale na nga ko teel a jàppale nii ba dara dul dara nii. Te fii ñun tamit ñu war a jàppale xam nañ leen, mais boo ko ci jàppalul tamit ba Yàlla def lu muy def tamit nga bëgg ñoo indi say ak loo munti doon indi ay milliards faaluñ loolu. Mais boo koy jàppale, jàppale ko rek ci teel nii. Waaw, di la wax ni nag yow kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Di la wax ni li booy mbëri ñuy wax nii, c'est normal ñu la war a bëreel de. Billaahi, xam nga moom Yàlla ko mayee sax moom mënul wax. Tey ji bu ko neexoon benn combat lay bëri, ñëpp xam ko. Gis nañ fi ñu fi bëri ñaari combat, àdduna yëpp xam leen comme léegi wax léegi combat léegi moo amatul léegi, moo amatul léegi ay ngay dis TikTok moo koy jaay wala nga rëy làmmiñ. Communication rek ñu ne waaye pourtant booy bi nii yëm jox ko koo xam ne kenn xalaatu ko te fekk na ñaari combat la am. Barki Alxuraani karim moom boo Laurent Ndiago, billaahi wallaahi taalaay mbapat la da koy tër. Lu grand laa leen ni neexut a dégg nag, mais dina dem ba jimmi jamono Laurent sax moo koy soxla moom ci moom fekk na moom béy wéy na mbuus. Billaahi, non làmb la. Bàyyil ma xel xale bi, maa la koy wax nag lu garaaw. Waaw, 2 ans ci kanam di nga dégg daal yi, maa la wax loolu, jaajëf.
Nga sant gërëm ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci combat bi ñoom seen.
Ah, xam naa duñ ci yàgg de, ndax Grand Yoff bi gain gars yi dañuy war a jàppale mbër, mais dañ lay seetaan ba si joueurs yi. Ñoom si sa ngay nekk si yoon si départ bi, ñoom ñoo lay encouragé, mais da ngay dem benn moment doo gis kenn. Gis nga booy yi nii toog nii, booy yi aw ma seen fay de, billaahi aw ma seen fay. Ñoom ñoo booy, ñoom ñoo may jàppale si boppam. Booy billet yi ñoom ñoo ko jëndal seen bopp, billet 3000 da ngay gis booy benn booy bu jël billet yi joxe, après mu remboursé. Xam nga te loolu jaaduwul. Grand Yoff am na lépp. Grand Yoff am na ay pro, Grand Yoff am na ay député, Grand Yoff am na ay maire, Grand Yoff am loo xalaat am na biir Grand Yoff, billaay wallaay. Mais xam nga luy problème pour ñu jàppale la mooy problème. Ku nekk rek dafay am lu muy téye wala dafay am lu muy bëgg si yow quoi. Te xam nga loolu noonu, yooyu noonu du yoon. Yaa ngi comprendre? Mais di remercier Mbodj, ah Mbodj kooku moom jàppale na ma sama combat bu baax a baax a baax. Ousmane Sarr jàppale na ma sama combat bi. Grand Ama Ndiaye kooku tamit aw ma fayam, jàpp na si combat bu baax a baax. Karine borom Challenge Global Business, kooku moom dama ko bëgg jël def ko sama wet mu téye ma. Kooku moom bëgg mu jël ma en charge. Karine na ma jël en charge. Di remercier sama boy fi nekk, di remercier sama maire koñ yi, maire yi aw ma seen fay billaahi. Ndax maire dañoo dem léegi cagnotte lañ defar, chaque weer taw, chaque weer taw. Xam nga loolu noonu pour nga gis ko sax problème la. Moom laa lay wax ni booy ndaw yi nii, booy ndaw yi ngay gis, booy bi seen groupe bi dañoo cotiser defal ma baas, loolu yombul, barke alxuraan. Booy mag yi moom lu ma lépp lu ma wax si ñoom rek dama koy xeeb. Suñu chef de quartier Baye Niass, jëwrin Bamba maa fay, maa ngi leen gërëm, aw ma seen fay billaahi. Coach Rasa, Père Diaw, waa écurie bi, ñooñu moom, coach Rasa ak Père Diaw moom, ñooñu moom wax dëgg yàlla, ñooñu moom dañu leen fiy ñaanal yàlla bàyyi leen ba si kanam rek. Ndax xam nga ni yéene bi rek yi am nañ yéene bi, mais doole bi lañ amagul. Mais buñ ci yeggee rek incha allahu rabi dinañ xam ni mooy loolu. Écurie ba tamit ñi may jàppale si contact yi aw ma seen fay, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di wax ñi si am combat yàlla na leen yàlla may ndam, di encourager Abbas Onda, di féliciter Boy Grand Yoff waaw.
Waaw gars yi, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Tey ñu woon fi Grand Yoff, ñoo seet si woon fii tamit général bu ndaw. Macha Allah, yaakaar naa suivre ngeen émission bi. Te yéen ñi nga xam ne yéen autorités yi nga xam ne yéen a nekk Grand Yoff rek, comme d'habitude, comme ni ko mbër mi waxee, da leen jàppale seen doomu gox yi, parce que booy soo leen xoolee li ñuy dégager stade, mbooloo muy ëpp stade, xale yi ñoo ko fay indi. Kon tamit ñooñu boo leen jàppalewul rek, yéen a ngi yàq lu bëri. Di waxaat autorités yi rek, di leen jàppale seen mbër yi, di leen jàppale seen jeunesse yi, moo xam footballeur yi la, moo xam bëri la, ñoom ñëpp di leen jàppale. Kon tey mi ngi ni loolu la leen indiloon fii ci Grand Yoff, ñëw seet si woon général bu ndaw, mu ñëwoon ginnaaw bi ko yàlla ñu jógee ci combat bu mujj bi, yàlla may ko ci ndam, di ko félicité bu baax, di encouragé adversaire am. Tey di jaajëfal gars yi rek, di leen wax tamit bu baax ngeen gën di abonné bu baax seen bi suñu xalaat TV, moo xam ci TikTok bi la wala ci Facebook bi la wala ci YouTube bi. Di leen wax ak ñi leen di joxaat dig daje ak beneen champion ak beneen i mbër. Jërë ngeen jëf.